Une fois nuyu nañ leen gën gi nuyoo, leen wax ne nii rek ni ngeen ko bëggee noonu nag lañ koy xel di defee yéen. Tey ñu ngi fii nga xamante ne bi mooy kër Sëñ Bara Niane, fas yéene ko waxtaan ak moom ci lu bëri. Mooy ki nga xam moom mooy borom def gis, tubaarkàlla macha Allah, xam-xamam màcc loolu. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëri ci wàllum xam-xam. Duñ def lu dul bàyyi mu daal nuyoo, dugg ak moom ci waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu bu sell, di nuyu lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, tey li ñuy ñëwee mooy waxtaan ci wàllum xam-xam. Bu ñu ñëwee ci wàllum xam-xam, xam-xam dafa bëri li nga xam ne moom moo di ay pàcc. Pàcc bi ñuy njëkkee mooy wàllum sarax. Gis nañ ne da ngay saraxe lu bare bare bare. Lan la sarax di def si doomu aadama, sëñ bi?
Waaw, alhamdulilah. Sarax, olof yi di ko tuddee sarax, arab yi di ko tuddee sadaxa.
Sadaxa.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ëllëg yawmal xiyaam ñetti kër yi képp mooy kër yi nga xam ne dina am yawmal xiyaam. Bu ci njëkk mooy keru sarax, bokk na ci, ak kër goo xam ne nga bàyyi fi doom ju la ñaanal, ak kër goo xam ne nga jëf jëf ju baax, nit ñi di fi toog di fi jaamoo Yàlla, mu jàkka wala juma wala garab ñu ngi toog di féexloo. Sarax tamit dina fekk ku war a faatu du faatu, mu fànk deyam. Dina fekk ku war a amee tolof tolof, mu fànk deyam. Dina fekk koo xam ne lu mu dugg du sotti, mu saraxee la mu bëgg antu. Dina fekk koo xam ne bëgg na am soxna, rawanam téye ko, nga sarax ko, sarax mu am. Sarax li ma def bari na lool. Moo tax man li ci ëpp mën ngaa bañ a ñaanal nit ki sax ci sarax képp nga wax ko aajam faju. Waaye sarax nag du question loo jekk saraxe, du loo jekk rek war ngay saraxe.
Ndax nit ki mën na saraxe loo xam ne daf koy gaañ?
Waaw, mën naa nekk. Am sarax dafa am waxtu. Kenn ku ci ne dafa am waxtu. Xam nga dafa am ñeenti biddiw: biddiw ndox, biddiw suuf ak safara ak ngelaw. Ñeenti yooyu moom ci àdduna mooy abajada hawasa ba jaxasa saxasa saxasa, mooy 5995. Kenn ku ci nekk sa biddiw day nekk ci ñeenti biddiw yooyu. Waaye bu fekkee sa biddiw dafa nekk safara, nga bëgg sarax ay pomme wala banaana wala mburu wala xar, xam loolu baaxul ci yow. Am na ñoo xam ne ba àddina tikk war ñoo rey xar, war ñoo tuur deret. Am na ñoo xam tamit dañoo war di tuur deret, waaye du ñëpp la jig. Kenn ku ci nekk ak saraxam. Sarax du question nga jóg rek jékki-jékki saraxee noonu, déedéet. Dafa am loo war a saraxe ak noo ko war a saraxee ak waxtu bi nga ko war a def ak bis bi nga ko war a def. Du doo jékki-jékki rek génne la sarax, déedéet. Dafa am waxtu ak bis ak time bi nga mën a xam ne lii mooy waxtu bi. Waaye bala nga ko xam, fa nga xam ne ban rawaan la yor. Ndax am na ñoo xam ne ñu saraxe daal seen rawaan yokk. Seen rawaan day yokk, gën leen a sonal, gën a téye seen néew kàttan, wala gën a lëndëmal seen i bët, wala lu ñoo mën a am doom, wala lu ñu dugg mu yàqu seen rawaan. Parce que sarax bi saraxe seen rawaan bëgg ko mu gën a attaqué leen. Am na sarax yoo xam ne boo ko saraxoo day dindi rawaan. Yëpp dafa, waaye loolu faaw nga nam xam xilmu na juum, nga xam-xamu biddiw.
Xam-xamu biddiw.
Waaw, wala sëriñ bi digal la ne lii mooy sa sarax, waaye doo jékki-jékki rek saraxe. Am na bis yoo xam ne kenn du ko saraxe. Am na sarax yoo xam ne fii bu dee affaire noonu la, këriñ, am na lu ñu koy saraxe bisu àllarba. Waaw, nga taal ko, togg ci dara lekk loolu, nga fay këriñ gi, ni mu fayee noonu, nga am loo ko booleel, juróomi mbuus soow ak liibaru ndawal, am loo ci def. Bu dee nit ko da laa sonal, am loo ci wax, saraxe loolu ak am na lu ci bokk, da nga koy nëbbu, nga saraxe ko. Kooku noonu boobu, kooku bu la bàyyi du ko fekke. Sa sarax képp la, xam nga mu sangoo ko dara. Am na ci sarax boo xam ne affaire wërsëg la, 2 kilo mboq, 2 kilo dugub, am na loo koy booleel, loo ko defee par affaire wërsëg da lay ubbi.
Loolu lépp ci sarax.
Ci sarax la.
Maanaam kon sarax bëri na ay pàcc yoo xamante ni bii mën na defar nit, waaye tam mën na lor nit.
Sarax mooy lépp, mën naa defar nit, mën naa lor nit. Sarax moo gën a gaaw ñaan, moo gën a gaaw nit di sàngatoog yooyu.
Waaye ci kaw nga xam li ngay saraxe.
Waaw, ci kaw nga xam li ngay saraxe, ci kaw nga xam sa biddiw, ci kaw nga xam sa rawaan. Sarax. Waaye du loo tëb tëb rek saraxe. Am na ñoo xam ne ñu saraxe soow, ñu digal leen ñu saraxe soow, fekk soow mi ñu saraxe mi ngi leen di gën a tëj, di gën a tëj seen rab, di gën a yokk seen rab. Am rab soow la bëgg.
Soow la bëgg.
Foo toll di saraxe soow. Yaa ngi yaa ngi war rab yi di.
Dëgg la.
Wala ñu ne del sonde di ko taal. Boo ko defee da nga wërsëg, sa biddiw day tàkk. Sondeel boo ko taalee bu jeexee dafay taxaw di. Yow doo taxaw, da ngay taxaw di, doo dem di.
Dëgg la de.
Kon sondeel kon li mu taal sa wërsëg.
Am na solo.
Bu sondeel bu taalee ba jeex, xam nga day def benn ndox. Fa lay diju. Yow nga taal ko ne ñaan sa oy taal ko, taal ko. Yow boo ko dijoo da ngay diju rek, yow doo dara. Yëpp mi dañ ko war a xam.
Dëgg la, loolu yëpp nit ñaa ngi koy utiliser te xamuñu ko. Mais sëñ bi, ba tey dañuy dugg ci li nga xam ne moo di xam-xam. Nit ndax mën na toog ba mu yàgg mu ñaan loo xamante ni moom Du ko jig, maanaam ñaan lu ñaan boo xamante ni moom du avantage am. Comme parfois damay dégg ñi ñi di wax naan ci waxu xaatim, dafa am xaatim yoo xamante ne boo ko sangoo da lay gën a tëj, ñeneen da lay gën a dellu ginnaaw.
Waaw, xaatim bi tëj nit moom ñaari xaatim la, mooy xaatim damm. Wala boog sëriñ bi bind xaatim bi, xaatim dammul, waaye sëriñ bi commencement xaatim bi xamul bunt bi ñu soxla.
Kon
Xaatim damm dina tëj nit 3333 jours. Xaatim damm mooy boo ko bindee ba pare, li tax am ñoo xam ne xamuñu baatu damm, dañ la wax xaatim nañ la war dammoo, waaye dama koy leeral. Mooy ñeenti côté yi boo koy wàccee di ko calcul, ñeenti yëpp dafa war a tolloo.
Dafa war a tolloo.
Am ñoo xam ne man toog naa sama kër, nit ñëw wax ma, jox ma benn xaatim, ma sëñ bi moom ko bindal, dama bëggoon ba am nga xoolal ma ko. Ma xool xaatim bi, wàccee ko, gis na dafa damm. Man nag ah, boo ko mënee bañ a sangoo moo gën, waaye nag aajo ju baax la fi def, waaye boo ko mënee bañ a sangoo moo gën. Parce que ñun sëriñ sëpp benn bopp lañ. Nit du yàq nit, nit du yàq ab jullit, waxuma ko xam doomu aadama ne yow. Waaye nag boo demee na lay bu lay bind nga xaatim wala na lay jox sunguf wala mu jox loo xam ne beneen xam-xam bu dul xaatim, bu dee maîtrise wul xaatim, ndax ñu bëree bëri nga gis xaatim lañ tëj. Xaatim mu salas wala xaatim mu rabaxa dafa am noo koy solee bunt par bunt, du ñëw da ngay ñëw rek def nii, déedéet. Bunt bi ci suuf nga njëkk a sol, sol ba ca kaw. Léegi xam bu fekkee ne dañ laa joxe comme nga nekk journaliste rek, jàgg naa bu sëriñ nga dem ci sëriñ mu jox xaatim, nga ñëw rek sol sa kaw dem, du jàpp. Xaatim dafa am waxtu bu ñuy sol xaatim ak bis yu ñuy sol xaatim. Léegi da ngay jàpp nit comme lu ci noob góor a jigéen, am na xaatim boo xam waxtu bi noonu dafa yar nga koy bind. Boo da ngay noot nit noonu nit dëgg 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 pour nga tëj sa bët, loolu da ngay bàyyi ba ñëpp tëdd, ñëpp na tekk jamono ji, nga bind xaatim bi, dagg seen ñaari tur yi. Bu dee Muudu Njaay la, nga jël même gi 40 la, waaw gi 6, dee gi taxaw 3, xaj gi taxaw 8, ëllëg gi taxaw 1, yaa gi taxaw 10, nga xadat ko, wàccee ko, sol ko xaatim, dagg ko musal xasaale yow musal wala mu rabaxa, nga boole ko 5295, yokk ci limu allahu, limu allahu day taxaw 66. Not ko téye, waaye waxtu yëpp dañu nelaw. Ba pare nga jël baatu xemaar, xemaar moo tekk mbaam. Même gi ngay ubbi def seen ñaar, dina topp comme ni mbaam di toppee boromam, te mbaam ni ñu ko yilifee di ko dóor di ko def muy daaxu daw, nit ki dina topp comme noonu.
Waaw, loolu garaaw la de.
Waaw, moo tax ma ne xaatim bu ñu doon wax lu suul jeex.
Loolu am na solo. Voilà, dañuy ñëw tamit ci loo xamante ne bii doy na waar, mooy tey àdduna dafa nekk loo xamante ne tey nit day yor fii place am di jaay, nit ñi song ko, ñi yor fii place am di jaay, ñi di ko song, te pourtant ñoom ñaar ñoo bokk lépp lu ñuy jaay. Donc nit ñi dañuy wax naan loolu bayre la, ñuy laaj ndax est-ce que bayre am na wala amul?
Bayre la am la, parce que falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qata'naa aydiyahunna wa qulnaa haashaa lillaahi maa haazaa basharun in haazaa illaa malakun kariim. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, Yàlla defal na ko bayre boobu. Ba mu nekkee xale, bayre boobu Yàlla defal na ko ko. Ba jigéen ñëpp tiit bay dagg seen loxo naan kii xanaa malaaka la, te nit la. Yàlla day defal bayre nit ñu judduwaale, am na ñoo xam ne judduwaale ñu bayre. Bayre nit mën na koo defar ci nit, nit mën na koo defar nit. Maa am lu may liggéey ci secret Fatiha, moo ko liggéeyee moo gën a gaaw ci bayre. Bayre yéeme ngay am. Wala secret Yaasin wala secret Waaxiya. Am na lu may liggéey ci saaru Yuusuf, su ma ko liggéeyee pare ba nit ko bayre képp bayre, moo wax li nga koy booleel ba nga boole ko moom sangoo ko, kooku moom bayre moom yaakaar naa kenn dootu tuddati ci bayre, dañ lay tudd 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 ba mu da ngay tiit yow. Am na ci loo xam ne du ma ko bind, du ma ko def dara, am lu ma lay wax képp ak sarax yi ma la digal nga def sarax bi chaque semaine, nga def sarax boobu, nit ñi dina la tudd ba nga yem sa bopp, sa tur dina àgg foo xam ne yow àggoo fa. Léegi da ngay gis société boo fa nekkul, société ba dañ jàpp ne société bi doxul, ka fa gën nekk kilifa da ngay def ci baatu ximaar boo ma la waxoon. Bu ko defee pare, boo fa nekkul day mel ne société bi doxul. Boo fa nekkee lu yëngu ñu ne yow la. Lu laal lu defaru rek ñu ne moom la. Bu ñuy fay dara wala ñu yokk salaire, yow lañu njëkk a yokkal salaire. Seen xel chaque jour day nekk ci yow. Muy bàyyi lu am solo la ci nit, nit da ko war a am. Parce que nit ki bu la kenn bëggul doo am dara.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla du wàcc kenn du jox ci xaalis. Xaalis ni ko mën a amee mooy ci nit ñi. Nit ku la sopp boo jëflanteeg moom mën nga am ci moom alal.
Waaye parfois est-ce que bayre yenn saa yi du dem ba lor doomu aadama? Parce que dañuy dégg naan bayre à tout moment dafa war a ànd ak muslaay.
Waaw, muslaay moom lu baax la. Bayre ak muslaay dëgg la ñoo ànd, waaye bayre tamit am na bayre yoo xam ne day ànd ak muslaay. Am na bayre yoo xam ne day ànd ak muslaay.
Muslaay moom bari na ay mbir lool. Ba ci am na sarax yoo xam ne boo koy def fi ne nii jëru ngay sangu, jëru ngay def dara. Jëru ngay sangu, jëru ngay def dara.
Am na solo.
Waaw, wallaahi al-aziim, am na ci sarax yoo xam ne boo ko defee jëru ngay sangatu, jëru ngay suuru, jëru ngay def dara.
Dëgg la.
Ku dal sa kaw day mën a tàng si boo jël dóor ko ci miir bi mu arrière, ku laal sa kaw noonu lay def.
Am na solo.
Waaw.
Waaye sëñ bi, ba tey dañuy dugg ci li nga xamante ne tey moom moo di am doom, parce que am na jigéen ñu bëri ñoo xamante ne bi ñeen ñaan moom moo leen tere am doom. Est-ce que ñaan boo xamante ne tey day maye doom am na?
Waaw, mag ñi daan nañ ko def. Lépp lu mag ñi suñu mag ñi daan def rek dañ koy dëggal. Te suñu Borom subhaanahu wa taala moo ne, cher Yàlla, ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo taxaw ne adduhaa silaahul mu'min. Ñaan loo am am na, bépp ñaan bu nit mën a ñaan rek ci Yàlla rek am na. Sa góom di metti sax nga ñaan Yàlla nekk Yàlla na wér, loolu moo gën a ci am doom.
Dëgg la.
Te am na ci benn yonent boo xam dafa amoon ay góom, di ñaan Yàlla bay jooy, Yàlla na ko këddal xeer wi, mu këdd xeer wi, ndox mu tàng génn ci, ndox mu sedd. Yàlla na ko naan ci benn bi nga sangu ci, mu naan ci sangu ci mu wér.
Dëgg la.
Muy loolu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defal na ko loolu, mu këdd xeer wi, xeer bi génne ndox, bal ndox.
Est-ce que.
Ñaan loo am am la. Moom moo tax lépp lu ñu mën a def ci ñaan rek am na.
Dëgg la.
Wàllum doom yi tamit alhamdulilah am nañ ci secret yu wér yoo xam ne secret yu wér yoo xam ne yooyu moom amul sarax. Yu ñu la jox nga jëfandikoo ko yàgg sa borom kër.
Sëñ bi, à part loolu, est-ce que am yaa ngi faj comme ni ko gars yi di waxee, comme tey dugg nañ ci ay affaire bay rek, affaire am na sëriñ yoo xam ne dañuy faj comme lu ci mel ni yenn ca feebar yi, est-ce que yow di nga faral di faj yenn feebar yi?
Waaw, xam nga Alxuraan dafa ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, Alxuraan bàyyiwul dara. Laa yamassuhu illaa mutahharuun, dafa mat. Huwa shifaa'un min kulli daa, bépp aajo joo gis ak bépp jàngoro joo gis rek Yàlla indi na ko ci ñu koy faj ci Alxuraan.
Dëgg la.
Yàlla wàccew lu kenn mënut a faj. Lépp lu wàcc rek Yàlla wàcce na ne lii moo koy faj, lii moo koy faj. Ñenn ñi kay dañ koy xam duñ ko def, ñenn ñi xamuñ ko di ko def, loolu moo fi nekk. Waaye lépp loo gis ci àdduna rek am na aaju moom Alxuraan amul lu mënta faj ci àdduna Alxuraan.
Voilà, ci faj boobu laay ñëwee. Sama dernière question mooy li nga xamante ne tey sonal na mag, sonal na góor ñi, sonal na ñi nga xam ne ñoom ñoo di waxambaane, muy lan? Wàllum kattan. Actuellement gis nañu léegi góor ñu si bëri, ñu ñëpp, mais ñu si bëri dañuy teel a néew kattan. Lan moo waral loolu nga yaakaar?
Loolu mën naa nekk rab mën na ko def. Mën naa nekk di foowe sa bopp foo toll. Mën naa nekk tamit ñu takk la xala. Mën naa nekk tamit ñu liggéey la njabar. Mën naa nekk tamit ay xalaat yu bari, stress day def loolu nit. Nit ki waxtu xelam dalee rek, bu mun dal ci boppam rek, war naa xool boppam. Waaye képp koo xam judduwaale woo ko, alhamdulilah ba am nañ traitement boo xam ne semaine la. Ku judduwaale.
Une semaine ah.
Waaw.
Que sëñ bi, lan ngay tëjee émission bi?
Alhamdulilah rabbil alamin, di gën a sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di xam ne àdduna moom ba àdduna yi tukki nii la mos a doxee te nii lay doxee. Parce que Yàlla dafa ci Alxuraan ne yéen borom xam-xam yi, li ma leen may xamal leen ko, partagé leen ko ngir ñi xamul xam. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Kon nag moo tax ñuy partagé ngir ñi xamul xam, parce que laaj araamul. Li tax ma laaj araam ak loo mën di laajee, moo tax question yi dama cee kontaan bu baax, am ci ak yëg-yëg, parce que dañ naan borom xam-xam bala moo bëgg lool ñu la kii laaj dañ ko pa wala kii laaj bëgg a xam. Waaye waxtaan ba pare ñu ne waxtaan bi da neex na, loolu amul njëriñ.
Dëgg la.
Dañ naan dañoo wax ne waxtaan bi da am na solo.
Am na solo.
Mooy njëriñ nañ ci, waaye waxtaan bi da neex na, mais kon comédien.
Dëgg la.
Waaw, moo tax alhamdulilah rabbil alamin, question yi laaj bi am na solo. Parce que Yàlla dafa ci Alxuraan ne yéen ñi xamul dem leen ngeen laaj.
Mooy ngeen laaj.
Ngir ñi xamal ñi war a xam, ñi nga xam ne ñoo leen di xamal, xamal leen, mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Kon alhamdulilah rabbil alamin, li nga def nii di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, suñu borom bàyyi leen suñu kanam te xam ne ay sagul lislaam lañ ak sagu képp koo xam ne lu baax nga bëgg.
Incha Allah.
Yéen ci di leen ñaanal seen mbir mi Yàlla yëkkati ko ca kaw.
Amiin.
Yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw. Surtout lu baree bari Yàlla kaw seen njort.
Amiin, amiin.
Ak képp koo xam ne yaa ngi siifur ak foo mu nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Jafe-jafe yëpp Yàlla na jafe-jafe yëpp jeex. Yàlla def jàmm ci réew mi ak fépp ab jullit nekk. Di nuyu baax waa États-Unis, ñoom Assane Ndiaye. Canada ñu ngi leen nuyu, fàttewu leen. France ñu ngi leen nuyu, fàttewu leen. Ak Mamour Diallo, Abdou Ndiaye, Cheikh Diop, ñëpp ñu ngi nuyu waa France. Di nuyu képp koo xam ne daal yaa ngi siiwul sëñ Cheikh Bara Niane te ñu ngi jëflante sëñ Cheikh Bara Niane. Yàlla na Yàlla def ndam, def ndam ci bépp nit ak képp fu ay noonu nekk. Sëñ Tuubaa ci kàttanu Rasulullah, ci kàttanu Baam le am la, ci kàttanu Seydi Hadji Malick Sy, mag ñu baax ñooñu, Yàlla boo ma jot téléphone.
Amiin.
Ndax ko aajo métti faj moom jër nga ñëw ci man.
Dëgg la.
Ko aajo métti faj moom Yàlla moom ma woo. Yàlla bu saxal sax nekk sax nga ma woo ma.
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ bi.